Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes. Comme ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, yaa ngi door a jot sunu vidéo, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama solo, ay révélation waaye tamit lu bees jëm si convocation bu Madiambal Diagne. Mel ni nag mbir ya ma ngay gën a doy waar si moom, ndax dañ ko woolu. Ana lan moo ko waral? Ñu ngi jot ay information mbirum Fulbert Sambou. Si dañu ñëw nag ak ay révélation, ay jàngat moom Madiambal Diagne, ana lan moo tax nag ñu tudd ko si mbir yeeg yu ni mel, waaye taxawaay bi nga xam ne nag moom daal na koy amee woon si ay dossiers yoo xam ne jaar na fi. Mbokk yi, ginnaaw loolu tamit kii di Azoura Fall mel na ni procureur am na lu mu sàkku si moom. Ñu ngi xaar ba xam juge bi nag ana la lay si mbirum ki nga xam ne moo di Azoura Fall. Du ñàkk dinañ si ñëw gën ngeen ko faram-fàcce. Di leen jaajëfal mbokk yi, ñu teewlu vidéo bi ak révélation yi nga xam ne nag daan nañ ko si amal.
Madiambal Diagne a été convoqué par la DIC. Kon daal Madiambal Diagne DIC wool nañ ci affaire Fulbert Sambou ak Didier Badji. Ah man boo amul chance, gars yi am nañ ci ay résultat de. Xam nga gars yi ñoom duñ tëb tëb rek songale noonu, balaa ñu lay song fooy foog ñu teelu dëgër. Nguur gi moom loolu mooy seen problème. Te dama ragal ni bu ñu amul vidéo wala ñu am ay renseignement yu leer lu war ne affaire Didier Badji ak Fulbert Sambou bi, ay waa jëlee, ndax gars yi duñu tëb tëb rek jëlee ay information joxe ko noonu. Madiambal Diagne mii doomu xaram pire la, xam naa te ci defkat yi la bokk.
Affaire Madiambal Diagne bii moom bu dee na dëgg la, Yàlla bu yaakaar tas. Ay waay, Yàlla bu nekk ay naxi mbaay. Yàlla nañ ko woo te Yàlla nañ am preuve yoo xam ne moom bu ñëwee lañ koy téye. Waaw, moom ak Jérôme Bandiaky, wallahi buñ leen yëngalee ak lenn ci gendarmerie wala police wala ci nervi yi, dinañ wax lépp. Waaw, bu dina am na ay nervi yiñ téye boole ko Madiambal Diagne mi ak Jérôme Bandiaky, dinañ ci wax dara de. Waaw, Yàlla na dëgg feeñ. Madiambal Diagne daal nañ ko téye. Waaw, Yàlla bu mu nekk ay naxee mbaay, lii moom Yàlla nay dëgg rek. Madiambal Diagne moom saway da ca taq kii lii Macky Sall def lu bari da ca taq, yor benn xalimbaam di fen rek, lu dul dëgg ñeme na koo fen, dëgg la. Waaw, kii daal Yàlla nañ ko arrêté rek.
Wax ni da ngeen a fàtte ki nga xamee ni moom mooy yore caabi ji, moom lañu njëkk a jàpp, Sniper. Sniper lañu jàpp. Sniper moom ak Farba Ngom, ñoom ñaar ñoo yore caabi ñaaw téefu Sénégal. Caabi ji nga xamee ni moom ngay bunt bi nga xamee ni moom ngay ubbi pour defkatu ñaaw ci téef yi. Farba moo yore benn caabi double, Sniper yore beneen caabi ji. Daanaka ñoom police, gendarmerie sonn nañu sax, parce que ñu yore caabi ñaaw teefu mbon mbonu Sénégal bu Macky Sall, ñaar ñi ñoo yore caabi ji. Yéen da ngeen koy fàtte de. Ñooñu dañu yombal liggéey bi. Sniper, Farba Ngom dañu yombal liggéey bi. Ñooñu ku ñu waxal ba pare, ku ñu waxal ba pare nga jéem a takk, da ngay jéem a takk sa bagage dugg ci géej gi defi barsa barsàq. Da ngay préférer requin yi lekk la, parce que ñoom ñooy ndeyu ñaaw teef yi yu Macky Sall. Ñoom ñooy préféré Macky Sall, préféré. Xam nga loo gis ci àdduna am na préféré, maanaam ki nga xam ne moom ngay taamu, ki nga xam ne moom ngay teg ci kanam, ki nga xam ne moom ngay wóolu, ki nga xam ne loo bëgg mu defal la ko moo la koy defal, mooy Farba Ngom ak Sniper. Ñaar ñooñu bu ñu jàppee Madiambal Diagne ba bàyyi ko ba wax ba pare, Madiambal day seet fañ lay jaar ba dugg ci géej gi, parce que doo rëcc. Affaire bi kay man nañu préparer bracelet yi rek, tey nangu téléphone yi.
Très important li may wax ni Sénégal xaw ma ne boo yeboo sax ñu bañ a añ wala ñuy bay ñu bañ a reer, wante bu ñu jàppalee suñuy sàcc dañuy suur kël, ñun dañuy suur. Bu ñu jàppalee suñuy sàcc teg leen ci yoon, ñun dañuy regg di sentir ni suñu sàcc ñu ngi koy jàpp. Loolu rek développement la, développement réew la. Mais bu leen fàtte prête-nom yi de, dafa am buñ ko ci joxe rek am na ay prête-nom, juróomi prête-nom yoo xam ne ñi nga tëdd ci ay milliards te sorewuñ leen. Fi may daaneele Farba, lingot d'or yi nag, lingot d'or yi waxagoo ci de, wax ci Farba. Gars yi nee nañu ay lingots d'or nga yor. Non, c'est du jamais vu. Ñi ñoo mën a sàcc, yéen a ñàkk jom. Su ngeen nit da ngeen defee ne Macky Sall day téye Sénégal ba abadan, loolu ngeen yaakaaroon, parce que vous n'êtes pas intelligent, vous êtes des fous, des cons, bons à rien, useless.
Di wax ne li taxoon waa APR yi noonu mukk mukk danañu jël bakkanu Ousmane Sonko, ne mukk Ousmane Sonko du leen wuutu ci réew mi. Léegi leer na naññi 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 Sénégal yi, leer na naññi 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 naññi. Lii rekk a taxoon ñu teg seen bakkan ñoom itam ne mukk Ousmane Sonko du leen wuutu ci bopp réew mi wala danañu jël bakkanam. Lu ne def nañ ko pour jël bakkanam, Yàlla bañ. Lu ne def nañ ko pour xeñ ko réew mi, Yàlla bañ. Waaye yaakaar naa ne fi ñu toll nii de, bu fekkee gëmu leen woon Yàlla, war ngeen a gëm Yàlla. Bu ngeen ragalu doon Yàlla, war ngeen a ragal Yàlla. Waaye te nangu dogalam itam, xam ne doomu aadama munul dara, munul dara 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 dara. Yàlla rek mooy ki man. Sa pexe lu mu rëy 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 dara, pexem Yàlla bu ñëwee rek sa pexe naxasaay. Sa yéene lu mu mën a doon, bu nameelu sun borom ñëwee rek mooy am. La doon seen yéene nag moo doon Ousmane Sonko ci boppam. La ngeen ko naraloon, yéene loon, bëggaloon ko ko, Yàlla bañ. Loolu moo doon seen yéene ak seen bëgg-bëgg, te mooy xañ ko bakkanam wala xañ ko réew mi. Seen yitte yépp waa APR loolu moo doon seen yitte. Waaye tey leer na ci bopp Sénégalais yi, xam nañ li taxoon ngeen doon def loolu yépp yépp yépp. Lii tey leeral na ko nañ, firnde bi ñëw na tey. Waaw, bi bët seetee lépp leer na, te day gën a leer rek nag, day gën a leer rek bu soobee Yàlla incha allah. Moo tax ñi nga xam ne tey ba léegi ñu ngi dëgër bopp ne dañ koy xeex, walaay dañoo xamul seen bopp rek. Waaye bu ñu xamoon seen bopp, yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla, koo xamante ne nii yow ba ngay yor lépp lépp mënuloo ko dara, la nga yoroon yépp Yàlla xañ la ko ci doole, teg ko ci loxoom, nga ne yow da ngay continuer di ko xeex, kon yow nekkatoo boroom xel. Waaye su fekkoon ne nit nga ku nite, yaakaar naa ne di nga toog jàpp sa njàmbur. Te réew mii de fi ne képp ku fi bëggati ndombo tànk, boo nekkul Pastef, boo nekkul ci, boo bokkul Pastef, booy bul seen ndombo tànk ci réew mi ak ndombo tànk bu mën a doon nag. Boo ko bëggee ci réew mi, da nga bokk Pastef jàkk soog a doon dara ci réew mi. Parce que li tax ma wax loolu mooy réew mi ñi ko Yàlla teg ci seen loxo dañoo bëgg réew mi, bëgg askan wi, te amuñ soxla ci alali réew mi. Moo tax képp koo xam ne nag bëggoo réew mi, bëggoo Sénégalais yi, bëggoo réew mi jëm kanam, nga xam ne sa intérêt rek moo la ñor, waaye yow soxal xalali réew mi rek moo la yitteel noo ci jotee, booy boo nga xam ne réew mi moom bu soobee Yàlla yow dootoo ci am dara dara dara. Koo xam ne itam tappale ci nga doon dund, wala wax lu dul dëgg, wala sàcc, wala def naka su dul noonu, wala ak njublan, wala ñuy sàcc di la jox, loolu képp ku ci doon dund, wala toog muy dox, wala wax muy dox, booy boo nga seeti leneen te xam ne loolu moom bu soobee Yàlla jeex na Sénégal gi.
Bépp lépp loo xam ne nit ki waroon na ko fayit te daanu ko fay, te mu jëm ci gafaka réew, nga di ko def ci sa poos, booy boo nga xam ne loolu yi tamit koo xam ne moo doon sa métier, demal nga seeti beneen métier. Fi mu ne daal métier mi nga xam ne moom nga mën a am ci réew mi di Sénégal am ca dara mooy jub jubal jubbanti kese nga mën a nekk def ko sa métier, nga mën caa am dara. Waaye bu fekkee ne nekkoo ci métier jub jubal jubbanti, ci coono rek ci ngay dëkk ak fitna ak jafe-jafe ak naqar, te fekk kenn tegulu ko, yaa ko teg sa bopp, parce que yaa bañ a tënku ci jub jubal jubbanti. Kon nag ku bëgg a noppalu ci réew mi di Sénégal, bëgg fee am sutura, bëgg fee am teraanga, bëgg fee tekki, bëgg fee man dara, da nga tënku ci jub jubal jubbanti. Soo ko deful bu ne rek, loo ca fekk it, loolu ca fekk it nga xam ne yaa ko teg sa bopp. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.